Dañuy jàll ci question bu ci topp rek, mooy dañu gis ni jamono ji dafa bëri ay comme ça ay ñoo xam ne dañuy toroxal seeni waajur. Lan ngay dénk ñooñ di def ñaawteef yu mel noonu ci seen waajur ak ñu waajur fooree?
Waaw, xam nga Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi xale yi ñëwee fekk ko mu toog, ñu ne ko dañu bëggoon ngërëmu Yàlla, ñu di la laaj ku bëgg Yàlla gërëm la nooy def. Ñu defee ne yonent bi danaan leen ngeen liggéeyal ma léeg, ngeen defal ma laag. Mu ne leen ana seen papa ak seen yaay? Ñu ne ko ñu nga fa. Mu ne lagg leen, su ngeen leen toppatoo ba ñu gërëm leen, Yàlla gërëm na leen. Ridallah fi ridal walidayni wa suxtullah fi suxtil walidayni. Ku sa ñaari wuy jur gërëm, Yàlla gërëm na la. Ku sa ñaari wuy jur génn ci yow, mere la, Yàlla pare na ci yow. Léegi dama lay laaj, lu la jaral ba sa yaay? Sëñ bi xa oh yaay ju ëmb teg ko ci lalu hôpital, doom ji ci biir bi tax ñu gis awra yaayam te sërëm tiim sa yaay gis awraam, te doon na dund ba dee ñun duñ gis li mu woddoo, te yaa tax mu ñu gis ko. Ñu nga jaar fu xat foo xam ne du teggin, yokkuñu palaas bi, wàññiwuñu la, yaay di onk, ñu dóor ko pikiir ba nga ne pëcc juddu, ñu raxas uufal yaay, bënn dënn ndey def ca meew, bàyyi wëri ordonnance, lu mu fayee lal, lu mu fayee hôpital, meew moo dundee, bàyyi ngay daw, yaay ngi uuf. Nga dem ba màgg, ñii buñ la gërëmul, ku la mën a gërëm yaa moom safara ngeen jëm. Luy loolu lu dul ñi Yàlla wax ne ñoo fi gën ci góor, gën fi ci jigéen, ku dul ñooñu na la sa baay gënal ci góor ñi, la sa ndey gënal ci jigéen ñi. Waaye sëñ bi ëmb kenn fekku ci yaay, ëmb ni mu métti, wasi ni mu métti, doye di gàcce ne nàmpal saw kabine ci sa kaw yaay ba nga màgg, nga defal jigéen loo defalul sa ndey, defal góor loo defalul sa baay. Jarul laaj Iran, loo ma ciy laaj? Maag yow ay ànd torox, kooku jarul laaj. Yow mës nga ëmb ak matu ak awra yaay keneen gis ko, te yow doom yaa ko sabab, tas séram teg ko ci lal bi, jaaxaanal ko, ñépp tiim li sa yaay woddoo, yow doom ki def loolu bu tàngalee xolu ñi gisuma ko, amul fenn fu muy rëcc ci àdduna. Kilifa yi nag war nañ di delloo njaboot di seeni wuy jur, waaye nit topp la, defal la lum dul defal baayam, defal lum dul defal ndeyam, tegewul fenn. Gannaaw yow da ngay boroom xam-xam, wa wajadaka daalan fa hadaa, gindi ko mu dellu ci way juram, looloy dëgg. Ayca.
Mais tamit gis nañ ni jamono ji ñu toll, surtout Sénégal, problème insécurité bi dafa bëri, xale yi def de gauche à droite. Lan nga jàpp ni moo war a saafara loolu?
Ku rey ñu rey la rek, loolu la Alxuraan wax, wala kum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waaw, li Yàlla wax rek laa la wax, parce que moo ñu moom. Yàlla nee na su ngeen bëggee noppalu, an nafsu bi nafsi, ku rey rey leen ko, wal juróo xisaas, ku jam-jam leen ko. Nee na bu ngeen ko defee da ngeen am jàmm, waaye su dee ku rey ñu bala nga taxawaalu, ku jam ñu bala nga taxawaalu, ku yebu wuti tul, xam dañ lay rey rek. Suñ demee nag ba loolu amul, ku nekk amal sa sécurité bopp, jëlal sa matuwaay. Su ngeen di génn, ul leen seen matuwaay boo xam ne ku ne tël ci sa kaw nga ne tël ci kaw, balaa la nit a rey nga faagaagal ko, parce que am na yoo xam ne doxul nag. Waaw, ku amul lu la sécurité nga sécurité sa bopp, waaw, aar sa bopp, parce que itam aleykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza tadaytum, ni day aar boppam. Mais lii ma la wax du dañ, buñ delloo see li Yàlla wax, ku def ñu def la, léegi def jeex, voilà.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo trop oustaz. Xam naa dañuy ñëw bàyyi la nga tàggoo mbokki internet yi.
Waa xanaa gërëm rek, sant leen, gën a encouragé njiitu réew mi, ñaan ko lu mu mën ci ndawi réew mi mu def ko, lu mu ci man de. Ku am say ndaw ak say jigéen, soo bëggee am ndam dooleel leen. Xale moo am kàttan, mais mag amul kàttan. Jigéen mooy ëmb di imbi, mais góor du ëmb. Kon ñaar ñi la ñuy dooleel, lu mu ci mën na ko def, parce que bëri na lu dox te jigéen a xale la, mag mënul.
Lu dul jaamu Yàlla ak yor kurusa bi ci des, lum dolli jéggale ak lum dolli ci jéllale ak lu mu yokk ci baale, na ko xeeb. Bi ci des nay déglu jéggaleel, baal ko te bañ a déglu tëjal. Fitna baaxul, te al fitnatu ashad min al qatl. Fitna baaxul. Gis nga, man dama am benn wóllëre, ma xëy ba ko, defuma dara nag. Mu yebal ay nit di ma laaj lu tax ma ba ko. Ma ne ko damay mos teqale ko ba xam lu mu saf. Du dëgg? Mi dëgg la. Ànd nañ des années, xam naa bànneexu ànd. Dama bëgg nag ma ba ko mos bànneexu naqaru teqale ko bu dee am na ci. Parce que nit itam du sax ci benn plat. Suñu teqale ko maag moom ba ca kanam, danañ xam valeur u ànd ba buñ àndaatee gën koo fonk. Mais tant que ñu ngi ànd te mosuñ teqale ko, duñ xam luy ànd. Moo tax lonkal ba mu la yàgg nga lonkarti dem ak sa bopp nag, di daano di jóg, di mbëkk miir yi di jóg, ba mos lu metti dellu ci kër neex, da nga gën a téye neex. Li nga ko jaarul ci lu metti doo am yërmande. Nañu gën a góorgóorlu, gën a ñaanit autorité yi, sunu doom yenn Chine ñu fexe ñu ñëw ci réew mi. Hadis yi ñuy génne Arabie Saoudite, jànguñ ñun lu ñu jàngul. Maroc ñun jànguñ ñoom lu ñu jàngul. Mauritanie jànguñ ñun ñoom lu ñu jàngul. Bañ nañ ko ba réew mi mag ñu bari jaar nañ Mauritanie. Waaw, ñoom ñu ñuy jëlee, ñun ñu toog fi naan hadis, hadis, hadis. Bàyyi suñu doom yee, feebar bi wër leen, dee gi wër leen, ñu nekk ci île bu ñuy tuddee dee ak feebar. Île boobu loolu la tudd, dee ak feebar. Kon jëli leen farata la. Loolu it maa ngi koy dënk autorité yi, ñu jël ci seen matuwaay, fexe ba sunu doom yi dellusiwaat ci Sénégal, parce que loolu farata la. Yow boo nekkoon foofu Chine, say waajur seen itte mooy nga ñëw. Kii noonu, man noonu, sa doom bu fa nekkoon sa itte mooy loolu. Bu ku ne nag ku ne jaru ko, matu ko, waruñu ko, waxul dëgg. Gis nga nag, boo mosee ci nguur ñam tuuti, nguur ga jeex, nga mosaat mu jeex, da ngay bëgg di mos mos ne la jeex na. Mooy tax ko lu waay wax rek nga neexal ko. Fii kuñ fiy neexal amu fi, Yàlla rek a fi ne. Nañu dimbale xale yi ñu ñibbisi Sénégal, ci ñëw seeni bokk moo gën feebar bay yokk, di néew yi di yokk, ñoom ñu ne fa seen xel du dal. Loolu sax mën ngaa dee sa dee du jot. Waaw, mais ñu ngi ciy gërëm Bougane, initié na loo xam ne adduna bi yëpp a ngi ci bokk. Bitim réew fu ne leen di yónnee 200am, 500am, 5000am pour téléthon bi ñuy def pour xale yi dellusiwaat Sénégal. Loolu ku ko def ci réew yaa ngi liggéey. Kon man président li ma koy ñaan rek mooy loolu, lu mu yokkoon ci baaleeg taxawaayeeg yërëm xale yeeg jàppale leen, lu mu ci defoon na ko dolli. Waaw, lu mat nag amul, jël dajul suuf waaye nga daanu rek. Am déet, gannaaw jël sa dajul suuf xalangu rek, foo yem ñu xam ne fii nga yem, waaye ñàkk daanoo bon. Boo ne jël sa dajul suuf ba pare daanoo kat, duñ xam fi nga yem di xalangul ñu xam fi nga yem. Nañ yërëmante, nañuy dimbalante, te ñuy seedalante lu rafet, farata la. Acca, kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm. Merci beaucoup.